Minutes ñu ñëw nag ci point corona bi. Tey fu affaire yi tollu, Coro?
Tey de moom xaw na yéeg de.
Yee.
Waaw, tey moom xaw na yéeg déjà. Am
Xemes mi.
Xaw na yéeg tuuti.
Am nañu benn décès tey.
Non.
Non seulement am nañu benn décès, mais cas yi dem na ba 36 cas ci 1005 tests yoo xamante ni def nañ ko.
Mais test yi yokk na quand même.
Waa, test yi yokku na. Donc xam nga taux positivité bu 3 virgule nangam, presque 4, fan yi amuñu ko woon. Fan yi ay 2,41 lañ doon am ak yu mel noonu. Donc là 36 cas yu positif la ñu am, 10 cas contact ak 26 cas communautaire. Cas communautaire yi nag moom bu commencé waatee bëri, nit yi dañuy commencé waat di jaaxle. Guédiawaye par exemple am nañ ci 3, Sacré-Cœur aussi am ci 3, donc ñoom ñoo ci ëppale. Ouakam moo ci am 2 ak Yeumbeul. Ñi ki des ñëpp ku nekk benn nga am. Dakar Plateau, Fann, Fatick, Joal, Louga, Mariste, Mbao, Mermoz, Nord Foire, Rufisque, Saint-Louis, Sicap Amitié, Sud Foire ak Tivaouane. Ku nekk am nga benn ci cas communautaire yooyu la. 97 patients ñoo wér tey, 23 cas grave la ñu am, benn nit ñàkkaat bakkanam ci li nga xamante ne moom moo di mbasuk coronavirus. Donc fi mu toll nii, bi mu fi duggee ak tey, ñu wàññi lu tolloo 14 795 ci ay cas, 11 718 yi daal di wér, 303 yi malheureusement ñàkk seen bakkan, 2773 personnes ñoo nekk sous traitement ci structure hospitalière yi nga xamante ni ñooy jël en charge lépp lu jëm ci wàllu mbas mi. Donc jéena ba, comme on le dit tout le temps, dañu koy répéter, coronavirus jeexagul. C'est pas parce que aujourd'hui, parce que démb rek ou ce matin maa ngi gis ci réseaux sociaux yi ñu naan comme kilifa yi sifflé nañ la fin de la pandémie. Non. Aujourd'hui boo feebaree, du Macky Sall moo feebar, du Massamba moo feebar, yow la. Donc ba sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Tey bu ñëpp doon dox ak seen masque ak di mbaboo rek lu ne ñu dugg ci, te yow mu wóor la ni feebar bi mu ngi fii, c'est pas parce que ñëpp dañ koy def que dafa war a valable. C'est pas parce que aujourd'hui week-end bi ñu génn, président dem na ci biir dëkk bi, nit ñi génn teeru ko, tatagal ko, coronavirus jeex na. Naam, loo xamante ne ni que la jàppul torop ci xeex bi, parce que bu ñu nekkee depuis 6 mois quand même di sonn ci benn mbir, di ci wax, di ci wax ba am tendance baissière, ñu xëy xëy mel ni affaire yi dafa jeex, te xëj na ñi waroon a jëfe neneen ñoom ñoo deful li ñu war a def. Mais loolu aussi du tax ñun ñu war a bàyyeeku. Encore une fois, nañu gën a serrer la ceinture, gën a respecter geste barrières yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que fan yi ay 20 cas lañ doon compter, tey ñu ngi demaat ci 36. Donc nañu gën a kii affaire yi gën a wàcc, comme ça ñu delluwaat ci suñu ay activités, comme ni ma koy waxee tout le temps.
Oui, c'est important.
Du loo bëggati.
Démb nag, démb nañu doon rafetlu woo li nga xamante ni moom moo amoon ci wàllu bés bi. Tey noonu lañu koy rek daal di déplorer, ñaawlu ko bu baax a baax, ndaxte pour ñun chaque jour dañoo war a wax ne cas yi ñi ngi gën di wàññeeku fii ci Sénégal. Démb nag ña nga woon ci 21 cas la ñu amoon démb, je pense.
Waaw.
Donc voilà, tey ñu ngi ci 30.
Tey ñu ngi 30.
36, 15 cas de plus.
Nañu yokk góorgóorlu.
Voilà.
Man nga bëgg daal fii balaa ñoo dem ci yëf yi. Ñu balaa ñoo dem ci màggal gi, yëf yi Wala ñuy wàññi ay 5, 4, 3 cas yooyu ba yëf yi jeex.
Yëf yi jeex.
Bu ñu jógee ci màggal gi nag mu daal di jeex sax faf définitivement. Comme yeneen kii, mais vraiment li ñu gis ci yeneen dëkk yi moom bëggaguñ ko gis parce que ay rebond.
Non, rebond moom day métti.
Gis nañ situation di gën a compliqué ci yenn zones yi, ba ñenn ñi sax ñi ngi leen wax ñu confiné wu. Sa kaawu Israël moom ngay wax noonu, bari na ci léegi ay dëkk yi nga xam dañoo confiné waat. Loolu koy ñaanuñu ko Yàlla, ñun ngay na jeex rek, ndax fi mu ne nii yëf yi bu gën a jëm kanam moom du baax.
Non, c'est vraiment
Fi ñu ko jàpp nii la gën a encouragé gars yi ñu takk rek, ndaxte gis nga réseau yëf yi def na mesures yu mujj yi def na résultat. Léegi li ñuy wax mooy ñi nga xamante ne ñoo war a joxe bon exemple toujours, ñu ci continuer ci affaire boobu, ci li nga xam loolu lañ doon wéyee, mooy respecter mesures barrières yi, parce que parfois tamit du neex ñu naan ñu digle leen sangu cangaay ba pare te duñ sangu. Par exemple autorités yi nga xam ne ñoo ñuy jiite, bu ñuy gis ni population bi di góorgóorlu, di gis ni autorité bi ñi ngi rassemblé wu, dafay am loo xamante ne du bokk quoi. Dañ naan ba xam na ñaata Sénégal la ñu nekk. Ñii dafa am ñu war a def lii wala ñu war a def na ñëpp àndandoo rek booloo xeexandoo lii mu jóge fi benn yoon. Amul tàyyi, xam naa nag metti na trop. Ñëpp xam nañ ko, metti na, mais ñuy gën a encouragé rek ñi nga xamante ni mooy population bi ngir ñu mën a jeexal définitivement feebar bi.
Tout à fait. En tout cas ñi ngi gën a encouragé askan wi comme ni ko Mamadou Ndiaye waxee. Démb am na ko mu doon laaj ne ma Aly Ngouille bàyyi na li nga xamante ne léegi moom mooy soirée ak yooyu, xanaa kuy dem ci soirée da ngay takk masque wala naka la ñuy def geste barrière yi ah.
Mais
Jar na ko, bu leen fekkee jaral na leen ñu dem. Nañu conscient rek nañu war nañ takk seen masque, parce que responsabilité individuelle la. Si tu sais vraiment que tu peux pas te passer Donc vas-y et mets ton masque.
de feebaree yow yaa feebar.
Donc
respecter distanciation bi.
Mais est-ce que imagine nga di fecc, di ñàkk, di takk masque?
Ah, choix la de, bañ a dem.
Mais bañ a dem wala choix la.
Wala nga dem toog ci chaise
waroon nañ ko jot bu xam lan moo tax mu kii nii mu tudd sax, voilà, autorisé la mu joxe ay
Mooy comme sa xeet bi rek, yaa ngi jooy bëgg dem.
Non, mais déjà man déjà du ma génn.
Non.
Donc déjà man du ma génn. Donc voilà, peut-être que nekk sama rakk bi, xam naa mi ngi may seetaan, Sélé moom artiste la. Xam naa instant nii moom Voilà, lan lay def nii.
Lan lay def nii.
Mais aussi il faut que ñu expliquer ñu lan moo donc daal
Mais comme
Yow, je pense que Fallou Dieng moo lay woote, moo lay woo ci oto bi.
Wala kii, déedéet.
Mais comme ñoom ils parlent d'économie, di ci xalaataale artistes yi ñoom aussi, parce que dañuy wax ni boobu ba tey ñu ngi toog te ñii reprendre nañ, ñii reprendre nañ, ñii reprendre nañ. Donc yooyu moo tax xëj na ñu kii. Et puis comme ils ont dit, dañ koy organiser, am na salle yoo xam ne du ubbeek, am na yoo xam ne mënul reprendre ak yu mel noonu. On verra, parce que aussi j'estime que même bu ñu ubbee, dina am ñoo xam ne dinañ xaw a réticent un peu à l'idée de dem baali bi wala affaire yu mel noonu.
Peut-être dans les restos, serait plus
Mais comme après ils voilà, les gens waaw, loolu aussi dañuy wax les gens se regroupent dans les restos ak yu mel noonu. Donc ak lu ci mën a am rek, encore une fois, man pour moi le plus important mooy d'abord la responsabilité. Ñu xam ni elle est d'abord individuelle. Ku nekk ci ñun nga sàmm sa bopp d'abord, et puis après nag lu ci am ñu xool, et puis ñu xam ni jeexagul. Corona ba tey mu ngi fii. C'est vrai, tendance baissière la ñu nekk, mais la maladie est toujours là. Donc
Comme tant d'autres pays, il y a un moment c'était tellement descendu, après ngeen gisaat ne commencé na amaat ascension ba nit yi di confiné waat. Donc ça peut nous arriver, nous ne le souhaitons pas, mais
très dangereux. Très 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 dangereux.
Et comme tu dis, la responsabilité.
Oui, très très très, la responsabilité, ku nekk na ko jëlal boppam, mais ça fait très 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 peur. Trop de questions yuy daal di nekk ci suñu bopp par rapport ak li nga xamante ni moom mooy affaire coronavirus ak yenn décision yu ñu rek daal di jël. Leneen ci.